Ba ñu dooree ba tey, bàyyi woo leen benn yoon. Yéen ci suñu wet, suñu kanam, suñu ginnaaw, suñu ndeyjoor ak suñu càmmooñ, di ñu dooleel, di ñu xelal ci anam gune. Wasaare.net mooy am mbégte di leen yëgal atam bu njëkk bi muy féete ba mu dooree di wasaare xam-xam ak yaatal diine. Di leen fàttali rek, le 5 juin 2024 ci la kër gi juddu woon, ba tey di la 5 juin 2025. Ñu am yéene ànd ak yéen bés bu ne, saa su ne ak waxtu wu ne, ci anam gune, ngir wasaare xam-xam ak yaatal diine. Ren nag ñu soppi doxalin, indil leen ay émission yu bees tàq, lu ci mel ni yóbbalu bés bi ak yeneen ak yeneen. Yooyu surprise la. Di leen laaj seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg ci waxtaanukaay bi, ndax kër gi ñépp ko bokk, te lu ñépp bokk lu ne ku ne nga ca. Kon def ci sa doole, sa xam-xam, sa kàttan ak sa mën-mën ngir mu jëm ca kanam. Di abonné tey aimé, di partager vidéo yi ngir njariñ li gën a yaatu. Jërë ngeen jëf ci seen wóolu ak seen safoo Wasaare.net. Wasaare.net moo leen di ñaanal Tabaski jàmm.